Naa ci ñu wax ko ci micro yi, mu ni est-ce que oustaz jàppul ni feebar bi rax na maraboutage ndax ñi mu doon déranger?
Waaw, Sénégal dañuy wax loolu bëri na.
Non, xam nga man benn feebar laa yoroon. Sama loxo bi moo daan tourner di tourner, mënuma ko téye. Su ma daan def nii sax, su ma defee nii buy génn duma ko yëg. Loolu laa faji woon, looloo ma sonnaloon. Waaw, ñi nga xam ne maraboutage lañ def, suñ ko mënee kay nañ ma rey. Alaaji Maalik nee na man laa yaqi nafsahu durra fa kayfa yusib. Nee na koo gis mu am na feebar, ku mënta fegal sa bopp feebar noo koy tegee nit? Ku mënta fegal sa bopp feebar noo koy tegee nit?
Ci lu wér.
C'est-à-dire Sénégal dafay réew moo xam ne bëgguma sax nga dugg foofu, waaye gannaaw dugg nga fi rek ma wax la ko. Dafay réew moo xam ne ñoom lu la dal ñu ne la nangam la, ak lu la mën a dal ñu ne baat diw diw ko laal. Mais diw mooy lan? Yàllaa ngi fi. Yàlla tuddul ne da nga feebar, ku la mën a feebar loo? Yàlla tudd ne da nga feebar, ku la mën a wérloo? Lépp loxo Yàlla ne. Ci Yàlla ngay wéeru, wéer ko say mbir. Waaye man nee naa la bu ma toogoon fii Sénégal dof naa bu yàgg. Sama loxo bii su ma fi toogoon dof naa ca dof yu jëkk yi ba yenn samay sagar di panang panang ngeen di dajeeg man na ndeysaan. Waaw, parce que dañ lay wax lu ne. Waaw, baa du nangam, baa du nangam, baa du nangam, lu ne lañ lay wax. Sama loxo bii ni mu daan def nii, nii la daan def nii. Yéen xam ngeen ci dara, dama ko daan nëbb.
Ci lu wér.
Mu toog a toog ne pëccët. Dem naa ba sama jabar ma ñëw ñuy waxtaan, mu ne ma sa loxo bi am na lu ci ne. Ma ne ko lu ci ne? Mu ne ma sa loxo daraa ngi ci, parce que bi ngay waxtaan ci seen diini ci grand cœur bi, sa loxo bi am na lu ci ne, boo ko defee nii buy roccee ko di génn doo ko tey. Ma ne ko fekk, ma ne ko wax nga dëgg. Booba xawma lan la, mënuma ci fay fa, mënuma ko faj. Mais bi ma demee bitim réew, bi ma président yóbboo bitim réew, ba ma dem ba ci tubaab yi, tubaab yi yoo yor sama gàllaaj. Waaye du ñii di wax maraboutage. Ku yaakaar ne maraboutage la nag ba nga wut si ma, bul yegg si, doo ma faj mukk, doo ma faj mukk, parce que xam naa li xew ci réew mi, xam naa li xew ci réew mi. Tolloon naa ay temps du ma wax. Du maa ngi def six émission tafsir, def deux seen diine, ñëw di waxtaan ak yéen. Ku man loolu na ko def.
Waaw, macha Allah, yàlla na wér gi gën a yokk.
Ku man loolu na ko def. C'est-à-dire affaire yi du loolu, nit ñi ñoo mel noonu rek, ñoo lay wax wax yooyu. Bu ko defee nga gëm ko, nga gis ko génnee ci el ba nag ne la waaw man mën naa ko sekk comme dégg. Man avant may dem jàng naa ba pare, doog a dem. Ba ma demee ba yegg laa xam ne dañuy fen, ma ñibbisiwaat. Nee naa la sama xaaj dinañ ma ko jox nii wala naa fii lay tegee, fii sama loxo bii, loxo bii danañ ci teg sama xaalis. Te duma leen ko laaj, duma leen wax dara, danañ ko indi teg ko sama loxo. Man maa la ko wax, parce que alalu jàmbur la, alal lu lew du demee noonu, lu lew du demee noonu. Lu lewul kay la ko indi ci yow moo ko yóbbu ci keneen rek, waaye lu lew du demee noonu. Affaire maraboutage dañ lay loolu lay dara.
Macha Allah, aca bëgg Bamba, dernière question rek ñu tëj, su fekkee amaat keneen ko am question rek.
Bu oustaz tamit am na beneen laaj goo xam ni it wax fa dëgg Yàlla indi woon na coow lu rëy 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 ci diggante boroom xam-xam yi, te à chaque instant laaj bu indee problème ci diggante boroom xam-xam yi, boroom xam-xam moo ko indi. Kii indi problème bi wala kii indi polémique bi, boroom xam-xam gu wér a wér a wér a wér la, te it macha Allah cheikhu la, kilifa la, muy xëy na mën nañ bañ a tudd tur, waaye ñëw ci wax ji mu wax rek ni yonent def na lu ñuy tuddee mooy boroom xam-xam yi ni yonent maasum la du mooy. Am ñu ni déedéet, yonent boobu bi muy def loolu nekkul woon mooy, ci jamono yonent bi la soogay nekk mooy. Tey lan mooy ak tey ci loolu?
Du ma ci wax, du ma ci wax.
Nga ci droit.
Su ngeen amee leneen lu ngeen laaj, ngeen laaj.
Léegi tey bu nu ñëwaatee tamit ci àtte goo xam ne tamit ci diine, muy benn soxna Ndate Cissé dem ci réewu Dubaï jël concours alquran, macha Allah, réew mi ñëpp sagoo ko. Waaye am keneen ku ni tamit xanaa baatu jigéen dafa nekkatul awra wala?
Ah, bu nekkatul awra nag, kon jigéen ñi way nag, ñi jigéen ñi way Sorano ak ñi way feneen, xanaa xoolal, gis nga mbir mi soo ko seetee ba mu yàgg daf lay jaaxal. Ki jël pee di soxna Ndati Cissé, jël pee ca fa mu demoon ca Dubaay, baax na. Bu loolu weesoo nag, ñu seet nag baatu jigéen awra la wala lu awra, loolu ñu ko seet. Waaye moom ñi mu doon jàngal alxuraan, xëy na defuñ ko awra, ndax it alxuraan ja mu doon def concours ba gañe ko, loola ndam la, ndam la ci lislaam. Ak lu mën a xew rek ndam la. Bu baatu jigéen di awra, ndam la. Bu baatu jigéen dul awra, ndam la, parce que moom bokkul ak yenn jigéen ñi. Waaye jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp nag, ak jigéen ñi sol lu bon nag, ah, duñ wax ci ñooñu. Dañuy boole ñëpp wax leen, baa ñu boole ñëpp bàyyi leen rek. Nañ boole ñëpp wax, baa ñu boole ñëpp bàyyi. Waaye kii dem ba Dubaay, mu gañe fa concours alxuraan, ñëw ba fii ñu bëgg cee tegaat yeneen wax, amul njëriñ. Bi muy dem Dubaay, bàyyi na fi jigéen ñu wuyu, ñu bon, ñu man lu bon. Bi mu ñëwee, fekkaat na fi jigéen ñu wuyu, ñu bon, ci waxuñu leen dara. Seetal plateau yi ngay seetaan, plateau yi ngay seetaan yëpp, xool ko. Jigéen ji lu la neex ngay sol, lu la neex ngay sol. Tey sax col gi dañ koy concours. Sol lu bon, sa lii génn, dafa nga ne sol lu xotteeku nii, sa pooj bi nii génn ba fii. Lii mooy lan?
El Hadj xam na ko dégg nga.
Loolu mooy lan? Parce que loolu bokkul ci lu jub. Nit buy def, buy dal, da ngay boole dal ñëw, waaye bul nekk seet ku nekk ci lu baax ba góorgóorlu ca ba am ca ndam nga xas ko. Xasal ki gën a nekk ci lu bon nag, ñu boole leen ñoom ñaar. Xanaa xas wi te kii concours la doon def, concours. Demul pour wanewu, demul pour lenn, dafa dem pour gagner alxuraan, ñëw. Dañu ne ko ñëw na, jaajëf, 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 jaajëf. Waaw, ku ko bëgg a def nag, baatu jigéen awra la, sa affaire la. Waaw, ku ko def rek sa affaire la, waaye daal moom jaajëf. Waaw, def na lim war a def, gagné na ko, ñibbisi na, alhamdulilah rabbi. Waaw, buñ ko gagné woon nag, buñ gagné woon nag, du gis baat bi de. Kon doo dégg kenn wax baatu jigéen. Waaye gagné Sénégal dafa bëri ñu añaan. Fii dafa bëri du añaan rek ngay wax. Dafay bëri ñoo xam ne mënuñu gis lu baax ba wax ko. Suñ la ree, ñu ngi lay nëbbal leen. Sénégal noonu la. Mais tey bu fekkoon dafa dem échec, doo dégg mukk baatu jigéen awra la. Waaye nag dafa ñëw indi ndam. Ndam loolu nañ ko bàyyi mu bànneexu ko. Su paree ñu woo ko ne ko baatu jigéen awra la. Waaw kay. Su paree ñu woo ko ba mu ñëw, ñu ko ah soxna si, baatu jigéen awra la. Di am nga ndam nag lu rëy, waaye baatu jigéen awra la. Mu jeex. Ba nga déggee baatu jigéen awra la, ah, jigéen ñi di way fii nag, jigéen ñi way nag, ay sama jigéen ñi nga xam ne am naa li muy télévision, seen li muy télévision la, waaye jigéen ñi way bari na.